Membre du groupe Sonam Assurance, votre partenaire pour toute forme de garantie.
Entreprise régie par le code CIMA.
RFM Matin.
Hey, yow mi bëgg sport ci sa biir xol, est-ce que yëg nga ni expert nga ci sa sport préféré? Ak 1xBet, sport bi nga bëgg mën na la indil xaalis bu dul jeex. Mën nga jouer ak résultat wu match yi, gagné xaalis bu dolleeku ci li nga daan am. Dugg leen ci 1xBet.sn wala nga télécharger gaaw application bi, nga jëfandikoo code promo expert SN, ñu may la 200 % de bonus. Mën nañ la may ba 130 000 francs CFA. Wan ñu ni nga mënee jouer 1xBet, wane ni expert nga, gagné xaalis bu dul jeex. Pomi Lonase ànd na ci. Ku amul 18 at mënoo cee bokk.
1xBet moo leen doon may RFM Matin.
RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
8 heures jot na mbokk yi ba tegal, ñu ànd ak El Hadj Assane Gueye ci xabaar yi ci wolof ci gàttal. El Hadj, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam Hadj Babacar, maa ngi lay ziar.
Jàmm nga am, naka week-end bi?
Ça va, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Am na auditeurs yaa ngi signalé ne RFM Matin gi dafa bari woon ay tubaab ci émission bi, français yi ci làkk bari daal. Xam naa ne bu ñu sañoon tekki gi man leen Fall nag d'habitude bu banqué moom dootul dégg wolof. Jërëjëf Babacar. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd beeg RFM rajo Futurs Médias. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen ñëpp, di ko ñaanal suñum réew. Xibaar yi bokk na ci paatuk Bassirou Diop, kenn ci aji kaaraange yi Barthélémy Dias. Autopsie bi tey lañ koy amal ci altine ji, waaye avocat maître Alaaji Diouf moom dafa jàpp ne dañ ko mitital ci kaso bi, ca du moom dong, ñoom ñëpp ñu jàpp ca Ndar mitit la ñu nekkee ci kaso bi boobaak léegi. Xibaar yi bokk na ci meru commerçant yi marché central Fatick, dañuy ñaaw lu ñu ne lu jëm ci wàllu ñàkkum kaaraange ak it leeraange di ay lamp ca marché ba. Lank nanoo fay wala boog dàqunu xalaat bi, xalaat nanu ko sax jël dogal ba dootuñu fay taxe mairie ba. Lu mooy dañoo saafara seen tawat yooyu mooy ñu éclairer marché ba ca taxaw ci wàllum insécurité. Université Assane Seck bu Ziguinchor ak tëj gi étudiant yu Ndakaaru UCAD, ñoom kàddu yu ministre bi ñu dénk njàng mu kawe mi ñu ne du yu leen yey, moo waral ñuy wéy di sàkku ñu ubbiwaat boobu université ci Ziguinchor. Professeur Assane Seck. Abdoulaye Diop moo ne ci technique bi, digital gi may sa mbay.
Assane Gueye.
Mbiram génnuk àddina kenn ci garde corps yu Barthélémy Dias, Bassirou Diop, tey nag ci hôpital la ñuy def autopsie bi, di gëstu yi xool lu waral paatu gi. Waaye kenn ci avocat maître Aladji Diouf moom dafa jàpp ni ak mitital ci kaso bi moo jur jéey ji, ca du moom dong, ñoom ñëpp ñu jàppoon ci jàppante woon ca marché Sor genn ak traitement gi lañ am ci kaso bi boobaak léegi. Maître El Hadj Diouf, ñu teewlu ko ak Gabriel Coly.
Métti na loolu na métti, mais bettu ma, ndax xale yi dañu sonoon lool, dañuy ne dóor, génn leen ci àllukaaj ba, tëral leen ci tali bi, di leen dëggaate. Dañoo sonn lool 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 lool, mënuñoo taxaw. Yu ci bëri am na ku dee, mais bu keneen deeyaatee ak keneen ak keneen du ma bett, ndax dégg naa ñu bëri ñu ngi fa feebar lool, te bu ñu waxee seen feebar dañuy jam benn piqûre rek bàyyi leen. Loolu nag, loolu doy na war de. Moo tax ñu ngi nekk séentu enquête bu leer, ñu gëstu xam lu rey xale bii Bassirou Diop, di nga xam ne dara jotu ko woon bi muy dem Ndar. Ñoom jàpp nañ leen, tërale ci tali alukaañ bi, dóor leen, dëggaate leen, yéeg seen kaw yaram di leen dëggaate. Loolu lañ ma wax, te loolu lu metti la, loo xam ne du yëfu nit. Loolu coxor gu mel noonu, torture lañ koy wax, amul Sénégal. Loolu lañ def xale yi. Tey ji ñoom ñëpp seen yaram yi metti, dafa tas. Donc keneen ku dee duma bett, ndax coono bi daj moom metti. Te ñoom kat ndeysaan dara lañ deful, ndax ñoom taluñoo lu may ñoom seen leader Barthélémy Dias ak ñi mu àndal ñu yore seen sécurité, taluñ dem di xeex ci biir marché ba. Ay militant Pastef ak ay militant APR ak yeneen coalition yi ñoo doon xeex seen biir ci biir marché bi. Lu ci yoon garde corps yi, lu ñu ne garde corps yi la, kenn benn photo wu leen, benn vidéo newu leen. 81 ci ay garde corps ñu jàpp leen, ak même ñoo xam ne ay garde corps, ay tiktok la ñu bokkoon daal ci oto yi, ñëpp ñu wàccee leen ci oto yi, tëral leen ci tali bi, ci àllukaañ bi, jël leen, jëlee leen àllukaañ yi, romb Thiès, bàyyi fa oto yi, continuer ak ñoom ba Ndar, tëj leen ci kaso bi. Léegi nag ñu ngi nekk àtte bi, mais defe naa ne lii moom war nañ ko tawat. Ku ne lañ ca def responsabilité, yoon dal ci sa kaw, yoon def li mu war a def, ndax lii kat ci réew mu civilisé waru fa am. Kon ñu ngi nekk justice ñu régler problème bi, enquête bu leer, ku ne la nga def, li nga dóoree xale yi, ñu ngi leen gaañee, ku ci dee tey ak ku dee ëllëg ak ku dee ginnaaw ëllëg, loolu yëpp yoon war na ko leeral. Te nag ñu fajee fañ nekk ca prison ba, dañoo sonn lool.
Maître El Hadj Diouf, avocat ñi nu tee ca Ndar booba ci jamonoy élection législative yi, ci jàppante yi woon ca marché Sor, bokk na ci ay garde corps yu Barthélémy Dias, kenn ci ñoom sax Bassirou Diop génn àddina. Tey nag la ñuy def autopsie bi ngir xam lu waral paatu gi. Dégg ngeen ci maître El Hadj Diouf ci anam yu bon yu nu leen téye boobaak léegi ci kaso yi.
Douane bu Sénégal defati liggéeyam ci wàllu sàmm ak aar économie bi. Daal dinañu teg loxo ñoom subdivision douane littoral du sud ak direction régionale unité maritime gi dogale lu bari ci yamba ak ay médicaments di garab yu bon yoo xamante ni seeni borom ko bëggoon a rawale ci réew mi. Bu jàlloon, xaalis bu bon bi mënees na ko xayma ci 103 ci million CFA. Waaye nag gàntal nañ seen pexe yooye, muy xibaar tukkee ci communiqué direction générale bu douane. RFM, 8 waxtu tegal 7 minutes.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Meru commerçant yi marché central bu ca Fatick, li ko waral di marché ba amul kaaraange, amul benn éclairage di lampe ak yeneen càcc geek yu ne. Bu nu sañoon daal kilifa yi taxaw ci, dootuñu fay ay taxe mairie ba lu mooy dañ caa wut saafara. Démb lañ ko xamle ci assemblée générale. Aminata Goudiaby.
Assemblée générale la ñu amal dimanche ji ci ngoon ngir wax ne manko nañu ne ci altine ji commerçant marché central bu Fatick ne kenn du fay juuti. Modou Bousso moom mooy délégué marché central bu Fatick, te itam moom mooy secrétaire général Association des commerçants industriels du Sénégal, section bu Fatick.
Liñ décidé mooy maanaam mairie li nga xam ne warloo nañ ko moom muy fay cantine ak fay juuti dakk na bis ni ki tey.
Li waral nag ñu jël décision bu ni mel moo di ñoom dañu jàpp ne kilifa yi fulaaluñ leen benn yoon, ndaxte marché bi guddi gi kenn du ko tëj, te itam amatul benn kaaraange. Ñu ni nag saa su nekk dañuy sàcc seeni marchandise foofee ca marché ba.
Porte marché yi bi ngeen ko gisee depuis 2014 ba tey, porte benn marché tëjuwul. Sàcc baa ngi mel ni tulleeg male. Maire luñ muur nit ñi sàcc ko, mbaa mbaam yi dugg lekk ko. Am na jaaykatu soow boo xam ne meew bi da ko wàcc si guddi gi avant bërset ñu sàcc ko. Ay seex bari ay nama tabaski dañoo jël koo from fii nii. Wax nañ biir, wax nañ biti. Lii nag dafa sës. Timis boo duggoon ci marché bi, buñ la agressé bërset lañ lay gis. Te looy topp depuis 2014, 2014 laa la wax de, marché bi tëjuwul.
Ay weer ci ginnaaw, marché central bu Fatick am na lakk gu fa amoon. Boobu ba léegi nag nee ñu mairie bi defaraatu fa dara, te itam courant bi ñëwatul, moo tax éclairage fi mu ne manqué leen fa. Ne ñu itam ay gaanuwaay dafa manqué loolu ci marché bi.
Pexe jeex na. Boobu ba tey ñoo ngi topp bi courant bi lakkee depuis 8 mois, marché bi lakk ba tey topp nañ ci éclairage bi, mënuñ ci am benn solution. Fu ne dem nañ fa, amul autorité bu ñu demul. Marché boo leen xoolee hall bi bi mu lakkee ba tey, gravaay bi moom lu ne moom fi salte beeg lépp ci naaj bi la ñuy liggéey. Tailleur yi bu événement jotee 300 mètres la ñuy def pour dem ci toilette. Guddi ay góor ak jigéen nekk lëndëm kurus, amuñ toilette bu ñu dem. Loolu du yoon.
Ñoom nag ñu ni assemblée générale la ñu amal dimanche ji, ñu ni nag seen mébét yi buñ ci indiwul saafara danañ jël yeneen jéego bi ba keroog kilifa yi di faj seen jafe-jafe yi. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Jërëjëf soxna Aminata. Ci lu yàggatul, ñu dëkkee fa wër-wër loo ko Lac de Guiers, ñoom seen tawat faju, ndax wàllu ndox mi danaa romb fa ñoom di wutal si ba Ndakaaru ca ñoom ña mu bawoo ndox ma di ndoxu Lac de Guiers bi duñu ca jot ci wàllu ndox mu neex. Loolu nag xel mosu ko nangu, moo waral seen tawat googee ministre bi yor léegi wàllu ndox mi ak assainissement dig na leen saafara ci lu yàggatul. Cheikh Tidiane Dieye dañu koy teewlu ak Mamadou Diagne.
Tey bokk na ci li gën a am solo ci réew mi mooy Lac de Guiers, ndax ndox mi ñuy naan ci Dakar ak dëkku taax yu bari mooy KMS 1, KMS 2, KMS 3 ak yooyu, ci foofu lay jóge. Beneen bi mooy projet yi nga xam ne moo ngi ñëw, ci foofu la war a jóge. Baax.
Ngeen lancé autoroute de l'eau boobu si jamono joo xam ne fi nga xam ne fi la war jógee, mais Lac de Guiers, askan wu dëkk si wetu Lac de Guiers dañuy jànkuwante rek ay jafe-jafe ngir jot si ndox mu sell mi. Tey yan assurance ngay jox askan woowu?
Question bi nga laaj bu am solo la. En tout cas li ëpp ci li ñuy jooy ci réew mi mooy ndox mu nit ñi naan. Dafa nag di lu yéeme mu di président de la République bés bu ne ay lettres yu dul jeex lay jot ci ay nit ñu ko naan amuñu ndox. Monsieur le Premier ministre lu mel noonu lay jot. Man mii li ma ciy jot ci bés kenn xamul lu mu toll. Moo lay woon jafe-jafe bi fépp ci dëkku àll, dëkku kaw yi. Loolu nag muy lu ñuy corriger. Monsieur le président de la République nee nañu amul benn loi boo xam ni war na dëgëral ou dëggal ñuy xañ nit ki mu jot ci ndox mu am mu sell. Moo tax mu ne ñu corriger loi yooyu. Assemblée nationale bi lañ doon xaar bu demee bokk na ci réforme yi nga xam ne dinañ ko indi. Et justice bi nga siy njëkk a def mooy bu ñu ñëwee ni dañuy jël si ndox ci Lac de Guiers di ko yóbbu pour waa Dakar, Thiès ak Mbour di ci naan ak waa Touba. Loolu mënuloo ko def te waa lac boobu ña ko wër ña fa dëkk du ñu am ci ndox mi. Loolu jaaduwul. Ku am xel boo déggee loolu xam nga ni loolu du lu jaadu. Suñu priorité la, moo tax may def tournée bi. Bu ma ci paree ci zone bi dinaa dem ci dëkk yi gën a kawe, xool fépp ak seeni jafe-jafe pour que ñu mën leen wax ni liñ leen digoon ci la ñuy nekk suba ak ngoon, te incha Allah bu ñu muñee tuuti rek dinañ ci gis ay jéego yoo xam ne commencé na cee am.
Ñu wutali Bawal ak mbootaayu coopérative région Diourbel yi manko doon benn séq ak fédération, ndax dañoo gis ne booloo mooy doole, ca bu nu ko defee dina gën a yomb ci ñoom ñu jot ci wàllu koppar yi di financement ngir yokkute mbay mi fa ñoom. Ca loole ne ay wàllug bennoo di coopérative yi ka fa teewaloon ci moomem ndaje ministère bi ñu dénk mbay mi xamal na ne loolu rek mooy yoon wenn wi Sénégal mu ne mënal boppam ci wàllu dund. Pape Mbaye Diaw.
Souveraineté alimentaire nag bokk ci pilier yu am solo yi nga xamante ni décliné nañ ko ci vision Sénégal 2050. Loolu ba mu waral nag gouvernement bi di teg ay pexe ak réforme ngir accompagner producteurs locaux yi. Ci loolu nag ci lañ daal di lancé Fédération des sociétés coopératives des patriotes bu région bu Diourbel. Alioune Diop moo jiite fédération bopp.
Dajale mbooloo mi, yee leen, encadré leen, préparer leen ay programme ak ay projet, utal leen fii financement, ñu liggéey, génne ndóol ci gox bu nekk. Mbay bi nag principalement, élevage bi, xool lu mel ne Touba, li fi rey ci nag, ci xar ak bëy ak yeneen màggal yi.
Mu ñëw teewalan ministre de l'Agriculture et de la Souveraineté alimentaire et de l'Élevage, Serigne Abdou Lahad Fall, dinu xamal rôle bi nga xamante ni coopérative yi war nañ koo jouer ngir ñu mën a atteindre souveraineté alimentaire bi.
Jàppale leen ci jumtukaayu liggéey bi, jàppale leen tamit ci ni ñuy liggéeyee, muy formation bi, mais tamit jàppale leen suñu liggéeyee ba noppi. Li ñuy wax lépp luy dem ci chaîne de valeur. Fu ñu jëm moo di la souveraineté alimentaire, maanaam réew mi dem ba am moomeel ci maanaam li muy lekk ak li muy naan.
Cérémonie de lancement Fédération coopérative des patriotes de la région de Diourbel ñu ko doon amali fii ci Touba, mi ngi amee ci teewaayu kilifa diine, kilifa aada ak ñi nga xamante ni ñoo bokk ci nguur gi. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Jërëjëf Pape Mbaye. Ñu waxtaanee njàng mu kawe mi ak tëjug université professeur Assane Seck bu Ziguinchor. Étudiants yi fare fii Ndakaaru di yu UCAD, ñoom àndunu ci tëj gi. Ministre enseignement supérieur la mu joxe ne mooy li ko war lit du lu leen yey. Ñu ne ñu fàttali ni jëwriñ ji Abdourahmane Diouf la ko gënal, mu ne mooy ñu daal di ko critiquer ci université bu mu tëj, moo ko gënal université bu bakkan di rote. Waaye ndongo yi ñoom yu UCAD ne bu nu sañoon ñu ubbi ko na mu gën a gaawee boobu université ca Ziguinchor. Ñenn ci ñoom seen xalaat ci reportage Mohamed Aba Bayo.
Nous, gouvernement du Sénégal, nous préférons subir des critiques, assumer la fermeture d'une université pour quelques jours, quelques semaines, et d'éviter la mort d'homme.
Yile kàddu yu jorin gu yore njàng mi kaw mi nekk na loo xam ne étudiants yu nekk ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar ànduñu ci. Ibrahima Diallo, étudiant en master.
Mais en tant que ministre de l'Enseignement supérieur, lii jot a xew ci université boobu yëpp, mu toog ne moom il préfère mu tëj université yi, mais préféré mu apporter ci loo xam ne nii wax boo xam ne nii nit ñi dinañ xam loolu, c'est déplorable. Ñu ngi koy ñaan na xalaataat, mu ñëwaat waxtaan ak étudiants yi, trouver solution. Loolu mooy jàmmi réew mi, mooy jàmmi ñëpp.
Moustapha Faye di étudiant en master bokk ak xalaat naataangoom bi.
Ñii tey buñ ñëwee, seen ministre bi ñëw teg ces genres de propos, ñun du propos yi nga xam ne tey ñun xaaroon nañ ko, mais xëy na nag moom moo xam les raisons, mais ñun aussi ñu ngi koy woo le plus rapidement possible mu xalaataat loolu noonu, ñu wootee toog autour d'une table, qu'on partage des idées ensemble, ñu jéem a xool ban solution lañ ci mën a jël.
Waaye bu ñu sukkandikoo ci Ousmane Ndiaye di étudiant en licence 2, kilifa yi lu ñu def noonu la daal di tëj université Assane Seck ngir wattu nit ñàkk fa bakkanam.
Tëj bu ñu tëj université bi moom, pour dire vrai rek, c'est raisonnable, parce que maanaam tey université dire benn dëkkuwaay la boo xamante ne jàngum xam-xam moo la fa indi, nekk fa di dóorante et tout ça ñu fa. Maanaam étudiant war na dépasser level boobu noonu. Yeneen moyen nekk na fi yoo xamante ne mën nga wax nit ki sa soxla te du jar nga dóorante ak moom. Te ministre bi lu mu wax tamit dëgg la, gis nañ fi loo xamante ne maanaam régime bi lu mu yàq yëpp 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 si université Assane Seck. Du coup loolu pour mu rétablir ko soxna na dal.
Conseil académique bu jëloon dogal daal di tëj université Assane Seck bu Ziguinchor dina daje 12 fan ci weeru décembre gi ñu nekk ngir àddu ci wàllum ubbiteek wala dañuy tëj bile temple du savoir.
Mouhamed Ababayo, jërëjëf. Ñu waxtaanee tabaxu ko jumaay Ndorong ci ndigalal xalifa bu tedd bi Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Maire bu Kaolack, njiit la monsieur le maire Serigne Mboup ak ay conseillers am dugal seeni loxo ci poos yi, 50 ci million fas ko yéene dugal ci tabaxu jumaa ju tedd joojee ca Ndorong ca Saloum ci ndigalal xalifa bu tedd bi. Koppar yooyee teg nañ ko sax ci loxo yi Serigne Mountakha Bassirou Mbacké dimanche ji. Serigne Mboup, ñu teewlu ko Pambay Diawo.
Ñu amoon yéene nag décidé dugal suñu loxo bu baax ci lieu de culte yi, mu dajoog sax loo xam ne nii loi bi prévoir na ko, ndax dañ leen yàgg fàtte. Ci année bi ñu jëloon lu daanaka lu jege 200 millions, 50 millions demoon Medina Baye, 50 millions ñëw ci jumaa jooju nga xam ne Serigne Mountakha mi ngi koy def lu mat un milliard et quelque di ko defal ci poche boppam. Ñu jël 20 millions def ko keneen, am luñ def ci jàngu bi, am luñ def ci daara yi. Mu nekk nag loo xam ne nii li muy am bariwul, te mu nekk loo xam ne nii fésal ko pour yeneen commune di ko mën di def. Ndegam nag dañuy jóg di tabax ay terrain football, di tabax lu ne, te jàkka yi nga xam ne nii ak jumaa yi nga xam ne néegu Yàlla la, te Yàlla moo ñu bàyyi ci kaw suuf, te buñ ko toppatoo xam nañ ne mu amal ñu njariñ. Ñu jël budget maire bi def ko ci, mu ànd ak loo xam dafa tegu ci yoon, yoon prévoir ko.
Loolu jotewul dara ak suñu addiyee bopp yi nga xam ne nii daf ñoo war ci loolu. Kon nag ñi ngi gërëm Sëriñ Muntaxa. Kon nag di xam ne dama ko def ci tur waa Kaolack yëpp. Ku ko dégg rek tey taalibe wala nga nekk nit jullit, xamal ne mairie Kaolack jël na 50 millions indi ko fii ci Sëriñ Muntaxa pour ñu def ko ci jumaa ji nga xam ne nii gis ngeen ko mu di ko tabax fële ci Touba Ndorong. Di ñaan tamit état bi ci boppam mu gën a gestu Kaolack, ndax Kaolack at yi yëpp amul benn programme ci programme gouvernement yi. Loolu wax nañ ko sëriñ bi, sëriñ bi incha Allah dana ci ñaan te dana ci jàpp incha Allah.
RFM Sport.
Sport geeg Malal Junior Diagne, maa ngi lay nuyu Malal.
Maa ngi lay fay Adja Assane.
Bismillah.
Nu door ak Jaraaf bi doon jongante ak waa USM Alger ca stade Abdoulaye Wade ca Diamniadio. Jongante booy ci ñuy tembo la mujjee, kenn dugalul dara sa kangi morom. Ba mu jeexee, Malick Daf bii di tàggat waa Jaraaf yi jàngat na li xale mi wane seen diggante ak équipe bu algérienne bi.
Depuis longtemps que les Sénégalais sont là, ils ont jamais assisté.
Waaw, defe naa ni supporters yi mën naa ne tam wax dëgg Yàlla match bi waroon nañu ko mën a gagné, waaye nag demeewul noonu. Football moom moo demee nii, bëri nañu occasion loolu ci match bi waaye dugaluñu ko. Léegi nag dañuy dal rek te continuer liggéey bi, rawatina liggéey ci boobu ponk, ndax man gëm naa ni équipe bi mi ngi ci progression bu baax depuis phase de poule yi. Itamit bu ñu fàtte ni sélection bi itamit mi ngi fi ak regroupement yeeg compétition yi muy àndal joueurs yi, kon di def ay va et vient day metti nag nga cadré amal toujours titulaire yi nga xamee ni moom ngay daal di jàpp. Waaye daal ñu jàpp rek ni léegi mbir yi mi ngi sontu nànk-nànk, ñu ngay ñëw nànk-nànk. Dañuy dal rek te wax dëgg Yàlla jël point du nul bi du victoire nag, waaye poñ bu baax la, ndax bu ñu fàtte ni itamit équipe bi ñu doon joganteel équipe bu màgg la di USM Alger, équipe boo xamee ni wan na niveau bi mu am. Léegi nag dañuy dal rek wàcc suñu bopp, xam itamit ni secteur offensif bi faaw ñu amal ci liggéey bu yaatu, ndax dañuy rater occasion yu bëree bëri bëri.
Je pense que ça c'est normal.
C'est bon. Ñu wéy ba léegi ci jongante yooyu, am na itam beneen match bu amoon si poulu Sénégal, nga xam ni mooy poulu équipe bu Sénégal bi di Jaraaf bu Ndakaaru. Te ñu wax ni sax démb foofu amoon na ay xët-xët diggante supporters yenn yu bokk si Jaraaf ak yenn yu bokk si waa Algérie yi, ba am sax ay toogu yu nu yàq ca stade ba. Ñu ni dañ ci tijji blanquette ngir xam fan lay mujjee. Ci beneen jongante bi itam ñu xabaar ñu ni ñii di waa Orapa, ok, noonu la équipe bi tudd, United ak waa ASEC Mimosas dañoo tembo. Li tax ma def ko benn benn noonu, ndax dañu doon juum ñun ñëpp ci turu équipe bi. Ñun ñëpp dañuy wax Opara, alors que équipe bi Orapa United la tudd, du benn.
Lu tax ngeen juum ci nduroowul?
Non, ci mbind mi ci départ bi dañu bindoon, dañoo ci bind, dañu départ dañu bindoon Opara la ñu bindoon au départ.
D'accord.
Mais bi ñu gëstuwee ci la ñu xamal ñu ni affaire bi Orapa la.
Ok.
Ñoom dañoo témboog waa ASEC Mimosas, kenn dugalul dara ci sa kangu morom. Leneen ci wàllu basket moom mën a suyee jum muy AS Ville de Dakar, équipe bu Sénégal bi teewal Sénégal ak waa Jeanne d'Arc ci Ligue africaine, ci Coupe d'Afrique des clubs champions bi. Démb doon na jongante ak équipe bu Nigéria bi di Queens bu Nigéria. Ñoom nag waa Ndakaaru yi ñoo daal di rek daan 81 ci bal, ñee am 50. Ba mu jeexee, seen entraîneur bi di Moustapha Gaye jàngat na li xale mi wane si digganteem ak waa Nigéria yi ci micro Soda Thiam.
Premier plan de match bi moo doon défendre ci suuf te bu ñu benn yoon jël leen ci kaw, parce que ñoom dañu féroce, dañu gaaw, dañu physique, mais xaar leen ci suuf, fermer un peu les intervalles et aller en contre. Boo seetee tey, ñun nous avons fait moins de attaque placée, attaque placée. Donc ça fait que c'est défendre ci suuf et jéem a daw ak ñoom jëm ci kanam. Donc loolu moo tax am nañu ay temps fort yoo xam ne permettre ñu am ay contre, mais amoon na ay jafe-jafe aussi ci conquête du ballon, ndax bal yi boo koy xeex souvent ñoom ñoo ñu doon ëpp agressivité. Loolu ci li ñu war a améliorer loolu. Gën nañu relâché tuuti parce que léegi ñu ngi tàmm, ñu ngi miin. Donc loolu moo ñu def ñu gën a relâché tey et nous sommes mieux rentrés. Bu nekk ci ñun ñu nekk Al Ahly, bu nekk lay ñëw ak argument. Ñoom pour man c'est effectif bi gën a riche ci tournoi bi. Mais ñun bu ñu demee ci dal dinañ xool, étudier, xool vidéo yi, xool leen, seet ni ñu koy approché, parce que championnat d'Afrique des clubs la. Bon, li amoon solo déjà mooy qualifier quart de finale et après positionnement bu baax pour mën a am quart de finale bu acceptable quoi. Pas je dis abordable, mais au moins difficile. Donc équipe bu am ndam ci match boobu dina am chance su am meilleur quart de finale. Loolu mooy enjeu bi, mais c'est pas du match boo xam ne dafay déterminer ci tournoi bi.
Gannaaw boobule jongante nag, ñoom dinañu noppalu benn ci bés, daal di dugaat ci seen beneen jongante bu mujj bi muy dox diggante seen diggante ak équipe bu Al Ahli.
Di Sporting Club, di équipe bu égyptienne nag. Ñu jàpp ni ci poulu équipe bu AS Ville de Dakar bi, ñoom égyptiens yi bokk nañ ci ñu war a gën a moytu, ndax dañoo miin bi la jongante, te itam dañoo am ay joueurs yu am expérience. Kon loolu mooy junju ni jongante bu nar a métti la waa AS Ville de Dakar war a am. Ñoom nag ñeneen ñu daal li ñu bëgg mooy saa suñu waree wàcc ci parquet bi jongante rek, ñu yëg ni waa Sénégal ak waa Ndakaaru yëpp ñu ngi ci seen ginnaaw. Loolu dafay bokk ci li leen dolli jom ba tax ko tax seen kanam rek ñu fiir la jàll ngir mën a dem si deuxième tour bile Coupe d'Afrique des clubs champions. Adja Assane Gueye.
Jërëjëf Malal Junior Diagne. Ñu dalal léegi Anna Rocha ci chronique culture bi.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Juróom-ñaareeli édition festival bu Géewul bokk ci événement culturel yu gën a mag ci diwaanu Louga. Ñu ngi ci waajtaay bi, war na tàmbali 12 ci weeru décembre gi ñu nekk. Organisateurs yi fas yéene andi ci ay coppite yu bëri, xarandi ay artistes yu jógee ci diwaan yu bëri fii ci Sénégal, waaye itam ci Afrique sowu jant. Ñu ngi ci doon amal jano ak taskatu xibaar yi, teewee na ko Nafissatou Ndiaye foofee ca Louga.
Festival bu Géewul ñu di ko amal ci atum 2017 ba nëgë ni, di dalal ay artistes yu mag a mag yu jógee ci 14 région yu Sénégal ba si sax Mali ak Gambie. Ren jii nag ñu nar a dalal 155 artistes. Thème bi nga xam ni tànn nañ ko di fàttaliku, ñu di ci delloo njukkal artiste way dawlu yi nga xam ni ci Géewul lañu bàyyeekoo. Ci ñooñu ñu mën cee lim Mansour Mbaye.
Man la Mara Dieng alias Sissoko, di promoteur bu festival de Géoul. Mansour Mbaye sunu grand la woon, sunu kilifa la woon ci aar bi, nekk ak ñun di def lu baax, ànd ak ñun ba daaw ma ànd ak ñun. Du moom rek, mais dafa am ñoo xam ne si ay acteurs culturels la yu nekk ci région bi, département bi, ñoo xam ne yàgg nañ leen a xam ñuy siggali région bi.
Festival bi nag at mu jot dafay gën a yokk koomu dëkk bi, buñ sukkandikoo ci Mara Dieng.
Jakartaman dañ ciy business, dañ ciy dem di dem aller retour, ñiy jaay sandwich, ñiy jaay ndox, café, ñooñu dañuy ñëw lal 2 jours. Loolu rek koom-koom la. Man kañ lay gëm festival? Ñu dem ñu festival boo xam ne day am foire benn une semaine avant festival.
Ci juróom-ñaareelu édition bu festival bu Géewul, ñi koy amal nar cee def ay innovation yu bari, bu ñu sukkandikoo ci Modou Fall di président troupe communale bu Géewul.
Comme ay reboisement, ay set setal, éducation bi ñi dañoo fas yéene dem ci école yi, kenn koo xamante ni am nga kii bu baax, ñu jël la, félicité la, décorer la.
Ci festival bu Géewul nag ñu di si gis xeet yu bare yuy ñëw ngir participer. Li nag tax sax ba Modou Fall di sàkku rek ngir autorité yi gën leen a teg loxo ba ñu gën a mën a jëmal kanam yooyu la cosaan.
Ñun amuñu lu dul suñu culture, amuñu lu dul aada ak cosaan, parce que loolu moom moo ñuy dimbale te moom moo ñuy dundal. Loolu lañ gëm, ñoo ngi ciy liggéey sax bu baax a baax. Danañ joué lu ne, danañ répété ay aada ak cosaan, danañ répété téléfilm. Lii ñi festival bi dañuy am aada ak cosaan, parce que chaque année danañ woo naar yi, woo lawbe yi, kenn ku ci ne indi sa culture, ñu wane ne lii lan moom ak Talaatay Ndeer.
Juróom-ñaareelu édition bu festival bu Géewul bi ñu ngi ko nar a amal 12, 13 ak 14 ci weeru décembre bi ñu dëgmal.
Altine ji dañu amal assemblée générale ngir taxawal syndicat des travailleurs de la musique du Sénégal. Bu ñu sukkandikoo ci ab communiqué bu tukkee ci AMS, di Association des métiers de la musique du Sénégal, xew-xew bi nag lu rëy la, lu am solo itam, ndax dafa war a wane ni ñu ngi jublu léegi nag ci structuration, waaye itam xeex ak yelleefu liggéeykat yi nekk ci biir secteur de la musique bi fii ci Sénégal. Ndaje bi jàpp nañ ko bu 15h jotee ci Maison de la Culture Douta Seck. Mbokk yi, fi la ñu yem ci seen chronique culture, di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah.
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, Soumari.com ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Gise bi Karim Wade gisee ak Diomaye Faye keroog samedi ca Qatar manees na ko gis ci yéenekaay yu bari ñu xëyandool. Enquête dina kay nañu ci nganuk 2 fan gi président de la République Bassirou Diomaye Faye doon def ca Qatar, gise na fa ak doomi lay Wade ji di Karim Wade. Ca yañ doon waxtaane, yéenekaay bi nee nañu bokk na ci nan lañ mën a def ba Sénégal doon jëm waaye investisseurs yu Qatar yi. Waxtaan nañu it ci ponk yu jëm ci wàllu politique. Point ak nañu président Diomaye li mu bëgg bokk na ci jaare ci Karim Wade ba xiirtal waa Qatar ngir ñëw investir ci réew mi. Li ko justice réew mi di toppee moom Karim Wade mu di 138 milliards yu mu war a fay, nu mu koy lijjantee bu dee état bi dafa bëgg a jëflante ak moom Karim Wade. Retrouvailles Karim Wade ak Diomaye Faye yu ñu gis, yéenekaay bi mi ngi laaj lu ci Aminata Touré di wax, mi ngi laaj it lu cay doon taxawaay Ousmane Sonko. Le Public yéenekaay moom li muy laaj mooy Diomaye mi jël Karim Wade ci audience ca Qatar, est-ce que nekkul di jël weneen yu bokkut ak yu Pastef jël? Ndax giseem gi mu gisee ak Karim Wade moom Diomaye ca Qatar, journal bi ne nañu waroon na lool ak jub jubal jubbanti gi waa Pastef di woote. Le Public mi bind ne taal bu të tàkk wet gu ne lañ koy uppee, teg na ci di laaj est-ce que du waa axlu projet bëgg koppar yu ñu financé seen projet bi moo tax ñu bëgg a jàppante ak Karim Wade. La Sénégal nañu ak lu ci mën di.
Di am li ci am ba ñëpp seetlu ko daal moo di daje Karim Wade beeg Diomaye Faye bi ca Doha bari na lu ca leerul. Li leer, Le Quotidien nee nañu mooy tànki président Diomaye yi ci réewi Golfe yi, li ko waral bokk na ci wutub xaalis. Sénégal dafa bëgg a sukkandiku ci koppar yu ñu naan fonds souverain arabe ngir mën a am lu mu financé projet bii di Vision 2050. Président de la République Diomaye Faye ci xët mu njëkk Vox Populi mu fay wax ne Sénégal du réew moo xam ne benn investisseur rek moo koy akimoo. Sénégal du moomeelu kenn. Xam la na it ne fi ñu tollu temb, réewum Chine mooy premier partenaire u Sénégal, te yemuñu ci moom ne bépp réew bu bëgg a investir ci réew mi, ubbil nañu la suñuy bunt. Le Mandat moom li mu bëgg a xam ba di ko laaj ci xëta mu njëkk mooy Diomaye Faye ak Karim Wade lan la ñuy nas ba mu waral ñu gisee keroog ca Doha. Ñu dellu si Ndakaaru ànd ak journal L'Observateur dem Jolof. El Hadji Malick Ndiaye di Jolof Jolof bi doon président Assemblée nationale, moom la yéenekaay bi xëy toppi tànkam ak ngoneem ba ci magam. L'Observateur mi ngi ci wax lu bari, boole ceeg ay photo yu raar yu El Malick Ndiaye ba muy doon gone. El Malick Ndiaye, Mor Ndiaye gi mu naroon a tudd, El Malick Ndiaye ak waa groupe Télécentre, El Malick Ndiaye ak xaj ba, El Malick Ndiaye ak boolub cere ba, lu ca bari yéenekaay bi mi ngi ñu koy nittali. Journal Les Échos moom di ñu nittali ne Lat Diop ma ca loxo yoon, mbir ya ma ngay bëgg a bouger ca chambre d'accusation financière. Recours bi ñu jotee ci Lat Diop dinañu ko càmbar ginnaaw suba ci àllarba ji. Lat li mu bëgg, Les Échos nee nañu bokk na ci ñu annuler procédure bi, kontam yi ñu tëj teg ci loxo ñu teggi ko. Ki ñu teggee ci Assemblée nationale di Barthélémy Dias, Les Échos nee nañu mbokki ndem si Yàlla Ndiaga Diouf li ñu bëgg mooy ñu jël Barthélémy Dias def ko contrainte par corps, maanaam yóbbu ko kaso ba fekk muy fay ndàmpaay li mu warloo ak njabootu ndem si Yàlla Ndiaga Diouf. Li ñu naan ku aaye wal sa moomi, lii Quotidien nee nañu kii di Bougane Gueye Dany moom la gis ci ni régime bi fi nekk doxale ak Barthélémy Dias ba jële ko ci Assemblée nationale. Ci xët mu njëkk journal Tribune, moom Bougane Gueye Dany ba tey ma nga fa, mu fay xamle ne bu ñu nekkee nguur goo xam ne dañuy jaay doole, taxaw ñàkkante ko ak moom mu di résister warugar la ci ñëpp. Suur soi nañu fa ko dese moom Barthélémy Dias mu di ca mairie Dakar, signature Diomaye Faye moo ko fa bàyyi, ndax ginnaaw daan yi ñu ko daan ci mbirum Ndiaga Diouf, ab décret rek mooy li ko mën a jële ca bopp mairie bu Ndakaaru bu ñu sukkandikoo ci article 136. Moom Barthélémy Dias, Réew mi Quotidien nee nañu mi ngi tuumal régime bi fi nekk ci mbirum Bassirou Diop di garde corps bi faatu. Vox Populi xëy di ñu wax ci xëtamu njëkk kan mooy Bassirou Diop. Mi ngi bokkoon ci garde corps yu Barthélémy Dias yi ñu jàppoon ca Ndar ci campagne électorale bi. Ca kaso bu Ndar ba ñu ko tëye woon fa la amee ay mitit, ñu jël ko yóbbu ci hôpital bu Ndar, mu far fa faatu keroog samedi.
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, Soumari.com ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ci ak Mamadou Mouhamed Ndiaye di ko gërëm ak yéen ñu doon teewlu xibaaru 8 heures yeeg RFM. Mbiri kenn ci garde corps Barthélémy Dias, Bassirou Diop mi ñàkk ba kanam ca Ndar. Avocat maître Aladji Diouf ne dara waralu ko lu may ak mitital ci anami teewin gi ci it ñeneen ñenu tee wandoor ak moom ca Ndar it loole la ñuy dund nay métit ci kaso bi. Dégg ngeen ko ci xibaar yi. Moom ndem si Yàlla si nag, tey jii la ñuy def autopsie bi ci kër docteur ngir xam lu waral paatu gi dëgg. Xibaar yi bokk na ci meru commerçant marché central Fatick. La ñu bëgg mooy kaaraange ca fa ñoom, ndax foofee amul ay lampe, insécurité bi bari ci ñoom, càcc geeg yeneen moo waral sax lànk nañoo fay lii di taxe jëmee ci mairie ba lu may dañu saafara seen tawat yooyu ci wàllum ñàkkum kaaraange. Te jug université professeur Assane Seck bu Ziguinchor, étudiants yi fare fi Ndakaaru ñoom àndunu ca li jëwriñ ji waxit yeeyu leen bu nu sañoon daal ñu ubbiwaat ko boobu université ca Ziguinchor nu mu gën a gaawe. Abdoulaye Diop nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, di taal gi may sa mbay. Ñu gërëm bu baax Ablaye nag, di ko dalal jàmm ab diire gi mu nekkoon congé, nekkoon ci mbay mi doon jéem ca waar yi, waaye nag 2 kilo gerte génnewu ko ca. Ñu yendu ak jàmm.
Dama ni waa Thiès ñoo aye suma.